Daal dina ci àddu bu baax a baax. Lii leen lañ fi fas yéene waxtaanee fii léegi ci kanam. Comme ni ma ko waxee fari, ñu daal di ko door ak ki nga xamante ni moo di Pape Alé Niang, njiit gu yees bu RTS. Gis nañ ko tey mu daal di dem foofee nga xamante ni fa lañ ko daal di tabb, muy RTS. Waaye ñu gis ni itam yëkkati na ay kàddu bu baax a baax, di xamle nekk ni ko doxalinam ci bopp RTS dina uute ak doxalin bi nga xamante ni gisoon nañ ko fi.
Absolument. Donc d'abord dañu lay jaajëfal bu baax a baax, te je pense que comme ni nga ko waxee, Papa Alé Niang di émérite journaliste, wax dëgg Yàlla, tey ñu tabb ko fële nga xamante ni mooy directeur général bu RTS 1, muy kër gu mag comme ni ko gars yi di waxee. Wax dëgg neex Yàlla, c'est une fierté pour nous, te yàgg nañ ci toog di ci waxtaan. Yàlla def nag tey lañ ko installé officiellement devant ñi nga xamante ni tey jii nii ñooy les employés de la RTS 1. Mu tenir fa aussi discours bu ama am solo, parce que li mu wax dafa yëngal ñu bëri. Bañ na ko ba ñi nga xamante ni ñoo fa toogoon di les employés de la radio télévision sénégalaise 1, kontaan nañ ci bu baax. Parce que dañu gis benn discours boo xamante ni tey jii ni amaana ñoom namoon nañu ko. Parce que tey bu ñu demee ba gis ñi nga xamante ni ay journalistes lañ wala boog dañuy liggéey fële nga xamante ni mooy RTS. Bi affaire yi jeexee, boo waxtaan ak ñoom ñu ne la: "Ah, mbir yi dina changer. Mbir yi dina daw, dina liggéey bi dina gën a yéwén." Te ci fin bi sax am na koo xamante ni maa ngi dégg muy naan lépp li nga xamante ni ndoonul woon yoon fii ci RTS te mënuñu woon génn wax ci, tey on a la possibilité wax ci ba nga xamante ni dinañ indi apporter des solutions. Te lii dafa am solo parce que dafa ni: "Ma conduite à la tête de la RTS sera dictée par cette volonté de rupture." Donc rupture boobu noonu mooy li nga xamante ni moo ko yóbbu fële nga xamante ni mooy direction générale bu RTS 1. Te rupture boobu aussi la ñuy xaar, parce que yàgg nañu ko wax sànq rek ci direct bi, maa ngi ko doon wax, RTS tey jii nii mooy télé bi nga xamante ni fépp foo dem ci Sénégal da ngay mën a jàpp si la signalam. Bëri na dëkk yoo xamante ni à part RTS 1 amuñu beneen signal boo xamante ni mën nañu ko jàpp. Donc yaakaar naa yoon la nag ci jamono ji nga xamante ni ci lu bees la ñu nekk, ki di Papa Alé Niang jéem a xool naka la ñuy diversifier programme bu RTS 1, parce que loolu tamit je pense que sénégalais yi soxla nañu ko. Parce que tey la plupart boo nee RTS rek, amaana match la ñu fay bëgg di seetaan, wala peut-être njiit 4 avril, wala peut-être benn kenn koo xamante ni président moo ko neex, daf koy leer ni saa su jàppee télé bi dina gis visage du président. Donc mu doon loo xamante ni daal man dama jàpp ne tey jii nii war na mën a changer. Te Papa Alé Niang, ni ma déggee mu waxee, man gëm naa ne war na mën a changer, parce que li mu wax dafa leer. Nee na en tant que tey RTS muy radio télévision nationale, li leen war ci liggéey bi mooy lan? Mooy fësal le programme bi nga xamante ni moom la fi état bi teg, ses réalisations, ses projets ak li nga xamante ni maanaam ñu ngi ciy dox matin, midi, soir. Dinañ ko génnee, waaye teewul képp koo xamante ni am nga xalaat boo xamante ni uute na ak xalaat bi nga xamante ni moo nekk ci nguur gi, teewul dinañ la tijjil seeni buntu, may la possibilité nga wax ko en tout respect. Te loolu yaakaar naa ni si jamono yi ñu jàll nii, wax dëgg neex Yàlla, gisuñu ko woon. Wax na ko: "Comptez sur moi pour avoir la liberté d'expression." Te loolu dafa am solo. Dama jàpp ni tey jii nii bu ñu nee la presse, mën nañ ne c'est mooy sentinelle démocratie fii ci Sénégal. Te RTS daf ci war a liggéey liggéey bu am solo trop.
Te liberté d'expression boobu itam bokkoon na ci li nga xam ne moo ko dugal ci xat-xat yi mu nekkoon.
Absolument, parce que je le dis souvent, nee naa doon keroog wax naa ko fii, nee naa Pape Alé Niang bi muy def liggéeyam, il avait pas peur des représailles. Parce que tey jii nii xoolal li ko ci dal yëpp. Papa Alé Niang bundu xatal nañ ko, yóbbu nañu ko kaso, feebar na fa feebar boo xamante ni moom ci bañam, ci dëgër boppam moo ko teg, parce que dafa ne woon day observer li nga xamante ni mooy grève de la faim. Arrangé ko woon parce qu'il avait des problèmes yoo xamante bu ci boolee loolu daf koy yokkal leneen ak leneen. Mais teewul ci bëgg dëggam, teewul ci bëgg liggéeyam, mu focus ci li nga xamante ni tey jii nii mooy yitte journalisme, ba tax mu dëkk dékku loolu noonu ba tey Yàlla def li muy def. Donc dañu koy féliciter bu baax a baax. Te nag li nga xamante ne wax na ko ci kanamu sénégalais yi, sénégalais am nañu yaakaar ni la mu wax dana ko jëfee. Parce que tamit Olof Njaay day ne gor ca wax ca. Comme que nag jamonoy démb dañu nekkoon ci ay wax, jamonoy démb dañu nekkoon ci ay revendications. Tey Yàlla def ñu jël li nga xamante ni tey jii nii mooy RTS 1, Yàlla def ñu jël lépp li nga xamante ni mooy instance de décision. Li ñuy xaar nag si ñoom maintenant mooy apporter ces solutions yi nga xamante ni ça a longtemps été théorisé mais jamais ñu mettre ko en service. Te je pense que c'est dans cette logique là que Papa Alé Niang prévoit de diriger li nga xamante ni mooy la RTS 1.
C'est ça, très bien. Albourakh, ginnaaw bi ma la nuyoo, yow yaa ngi fa woon, nga teewlu discours bi nga xam ni moom njiit gu yees gi Pape Alé yëkkati na ko, nag nga ko jàngatee?
Waaw maam, ginnaaw ba ma nuyoo bu baax internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su ne ci seen émission récap du jour, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Kàddu yi nga xam ne Pape Alé yëkkati na ko ci ñi mu njëkk feeñ, moom mooy ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca RTS, nekk des agents wala sax nekk ñoo xam ni doon nañ fa liggéeyee, dem ba retraité. Ndax tey boo leen tàllalee micro, li ñuy njëkk di wax moom mooy c'est un ouf de soulagement wala dañuy sant Yàlla. Au moins RTS ba ñu xamoon wala RTS bi nga xam ne ñoom moom la ñu bëgg, am nañ yaakaar ne kii di Pape Alé Niang dina ko doxalee noonu ci à travers ay kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Nekkul discours politique, mais discours la boo xam ne c'est rassurant, ndax ay mag avant ñuy tàmbali maa ngi naan boo xoolee Pape Alé Niang ci biir RTS, soit ñii la bokkal génération wala ñi ci des ay mag lañu, ñoo ko jiitu lool fi nga xam ne mooy ci RTS bi lee. Ñooñu toog tey, Pape Alé Niang toog seen kanam di wax, ñii di tuur ay xéewal, ñeneen ñi di tàccu. Kon mën nañ wax ne yaakaar bi ñu am ci Pape Alé Niang, Yàlla bu ko Yàlla tas, ndax ñoom bëgg bëgg liggéey gi ñu bëgg liggéey, faw ñu am directeur boo xam ne dafay ouvert. Pape Alé Niang wax na ko, ubbiluma, c'est-à-dire tëjaluma kenn samay bunt. Képp koo xam ni am nga yaakaar ne lii boo ma ko waxee kat dina jëmale RTS kanam, n'hésitez pas, ñëw leen ngeen wax ma ko. Kàddu yi la yoo xam ne nii, te li ma ci gën a neex moom mooy ñi demoon nañu dellu siwaat. Maanaam loolu bu ñu ko laajee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir RTS, nan leen ñan ñoo demoon ba Pape Alé Niang nañu dellusiwaat, moom mooy mu ne ma ce sont les cadres, ñi nga xam ne kenn dàqu leen a jàng, ñi nga xam ne en matière d'administration kenn ëpp leen ci xam-xam, ñoo demoon ba tayal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon en matière de doxalin, en matière de gestion, dem ba yàq li nga xam ne mooy RTS. Am na benn femme boo xam ne jël nañ ko, moom li mu lancé c'est un cri de cœur, ndax nee na li ñuy jàpp moom mooy képp ku nekk RTS rek, liñ lay xoolee moom mooy bëtu APR bi fi nekkoon. Te nee nañ am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir RTS, maanaam ñii APR la ñu bokk, ñii PIT, ñii URD, ñii feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Ku nekk ak fi nga féete. DG bi far na fii, ñëpp mënuñoo farandoo ak DG bi, loolu c'est impossible. Ñoom daal am nañ yaakaar ci le tout nouveau DG, te yaakaar boobu ñoom ñi am, loolu la Sénégalais yëpp am ci yaakaar boobu. Naam, nee na nag lii gouvernement bi liggéey dinañu ko wane. Waaye keneen ku nekk ci opposition bi, boo xalaatee ne lii boo ko doxee kat wala boo ko defee dina jëmale réew mi kanam, ñu wane ko, ndax RTS RTS ñëpp la. En tout cas discours bu rassurant la quand même.
En tout cas xel mën na dal. Voilà, comme ni nga ko waxee, c'est très rassurant, tout en espérant que ni nga xamante ni tey jii noonu lañ ko déggee, mu yëkkati yile kàddu, mu daal di doxalee ni ni mel. Su ko defee RTS doonaat RTS su sénégalais yi quand même. Ba tey gisoon nañ itam, maa ngi koy wax sànq fari, jébbalante lenge foofu ca CDC, Caisse des dépôts et de consignation, diggante ki fi nekkoon di Cheikh Issa Sall ak Fadilou Keita mi nga xamante ni.